بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay safoo la chaîne leader ci muy Réew Maawo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, waaye di leen ñaanal guddi gi fan ak wér-gu-yaram te di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte ak contentement bu baax ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel chaîne bi ak di topp yóbbal yi ak waxtaani koor gi. Mbokk yi, ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, moom mii borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla na Yàlla maa suñu defal jàmm, nangul nu koor yi te jéggal nu rëcc rëcc yi. Mbokk yi, dellu siwaat nañ ci seen yóbbali koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Abdoulaye Faye. Mu mel ni ñu ngi ci 11 fan ci weeru koor tey, kon ñu ngi ci yóbbalu fukkeel bi ak benn ala kulli xaal. Mu mel ni dañ leen di indiwaat xadis Yonente bi alayhi salaatu salaam di muy jàngale, di wax ne maanaam ki nga xam ne dafay tegtale lu baax, dafay santaane lu baax, nit ñi di ko ci roy, di nga am yoolu képp koo xam ne roy na la ci lu baax la nga xam ne moom nga ko wan ala kulli xaalin. An Abi Mas'udin al-Badriyi radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man dalla ala xayrin falahu mislu ajri failihi. Rawahu Muslim. Mbokk yi, Yonente bi alayhi salaatu salaam dafa wax ci xadis boo xam ne jële nañ ko ci Abi Mas'ud al-Badrini, mu wax ne Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne tegtale nga lu baax, wane nga lu baax, nit ñi di la ci roy, képp ku la ci roy da nga am yool bu toll ni ba mu am, te du tax ab yoolam wàññeeku moom. Képp koo xam ne wane nga lu baax, wala nga digle lu baax, wala nga def lu baax, nit ñi da la ca roy, ala kulli xaal da nga am yoolu képp ku la ca roy, te du tax kooka ab yoolam di wàññeeku ba kere ñu yool bufte bi. Mbokk yi, mu nekk lu am solo, nekk xadis boo xam ne gàtt na, waaye aussi li mu am ci njëriñ kenn xamul nu mu toll. Nga mën cee déggee ñaar. Bu njëkk ba mooy soññ gi nga xamante ne nii Yonent bi saa sallam mu ngi koy soññ xeet wi ci ñuy def lu baax, di wane lu baax, di tegtale lu baax ngir nit ñi mën leen roy ala kulli xaal. Waaye mën nga ciy dégg ni itam niki noonu képp koo xamante ni itam da ngaa sos ab safaan, da nga tegtale ab safaan, da nga jëf ab safaan, ay nit di la roy ci safaan boobee, ala kulli haalin lu ca waay def bàkkaar bu mu ca am, da nga am bàkkaar bu toll noona, te du tax ñu wàññi ci bàkkaaru kooka dara ala kulli xaal. Kon gis nga ne def lu baax rek mooy li nga xam ne moo am solo, def lu baax rek mooy li nga xam ne si moo am njëriñ. Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax. Ndax mbokk yi, di nga gis ne li ëpp ci nit ñi dinañ bëgg a baax, waaye li ci ëpp duñu gis ku leen di wax baax, wala boog dina am ñoo xam ne ban na lu ñuy def loo xam ne ñàkk a xam ne lu Yàlla tere la rek moo leen ci tënk. Waaye bu ñu xamoon ne lii ñuy def kat Yàlla gërëmu ko, bàyyi nañ ko. Waaye am na ci ñoo xam ne itam léeg-léeg ñu bëgg a def lu baax, waaye pour ñu xam yoon bi ñuy mën a jaar ba def lu baax lu leen jafe la. Bu ko defee ñooñu it bu ñu leen di fàttali rek, Yàlla mën na leen a baaxee ba ñuy di leen xiirtal ci ñuy def lu baax. Ala kulli xaale, nit ñi di leen ci roy, seen yiw di gën a yokku. Mu mel ni kon mbokk lii mooy li nga xam ne mu lañ leen indi woon, mu nekk suñu yóbbalu tey, ngeen àndoon ci ak seen mbokk Oustaz Ablaye Faye ci Réew Maawo TV. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'il muslimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.